313 digital, nuyu nañu leen bu baax a baax, mbokk yeeg xaritu internet yi safoo sunuy programme, ngeen nekk ci réew mi wala ci bitim réew, te luy wàllum xibaaro xeltoog yooyu xeetu mbir yu mel noonu laaleeg information 313 donc ngeen ci doyloo. Serigne Cheikh Niass, le mara de Sonko, dofu Maam Khalifa, moom la ñu dalalaat, fas yéene ànd ak moom ci lépp lu jëm ci wàllum actualité ci réew mi ak ci bitim réew. Cheikh bi, nuyu nañu la bu baax a baax a baax, di la ziar, di la bàyyi nga saafonteeg internet yi lay seetaan.
Vito, ñu ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan 313 digital, di ko jaarale ci xarale yu uute yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp. Di nuyu kilifay kër gi, waaye di nuyu aussi tamit njiitu réew mi, di nuyu aussi tamit premier ministre du Sénégal, président Ousmane Sonko, ak mbooleem kilifa diine yu nekk ci réew mi, rawatina suñ mbokk chrétien yi nga xam ne ñu ngi seen ayu bésu feet yi. Di it nuyu mbooleem koo xam ne rek Sénégambien nga nekk ci réew mi ak bitim réew, di amaat mbégte kontaan te toogaat ak yow, Vito, ñu ngi lay fay.
Mbégte kontaante boobu it la ñuy am di toogaat ak yow ci actualité rek. Cheikh bi, démb làmb ji, lan nga ci jàng?
Waa làmb ji de, jàng naa ci ñetti mbir. Mbir mu ci jiitu mooy ku war sa ànd ba wàcc ànd boo dem fekk fa borom. Jàng naa fa it ne nit lépp lu la fal bu lay folle dalay bett. Jàng naa ci it ne Yàlla mooy xañe, mooy maye. Ñett yooyu nag yaakaar naa moom mooy làmb. Ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mooy Modou Lo mañ xamoon ak Modou Lo miñ xam ni ça fait deux. Modou Lo mañ xamoon kat da daan Modou Lo moo xam ne moo gën a yokku maanaam motivation mbër yi ba nga xam ne dañ daan fonk ci seen jëmm yi ci ñaan Yàlla. Modou Lo mi nga xam ne daf la daan daan sax di for ay téereem ci biir géew bi. Modou Lo moom bu demee bañ transformé ko, gëmloo ko ne ko ñaan Yàlla baaxut, ñaan Yàlla doxut, ñaan Yàlla du nangam. Modou Lo mooma ñëw bëreeg Ama Baldé, am lu ca xew te xamu ko, mu jàpp ne ñaan doxut. Ba tey la ca xew mooy ba muy bëreeg kii nga xam ne moom mooy Ama Baldé, ba dafa am secteur politique bu yëngu woon, muy diggante Pastef ak APR. Coow lu rëy rëy, ñi naan Modou Lo Amadou Ba la ànd ak, ñi naan Ama Baldé Pastef la ànd ak. Am xeex bu métti boo xam ne jógoon na jëm ci Ama Baldé ba mu perte combat booba mook Boy Niang. Aussi tamit sama analyse bu ndaw la tax a perte Boy Niang aussi tamit du dara lu dul maanaam dañ leen a boole mook Ama Baldé, jël leen ñu bokk même quartier muy Pikine, xëccoo beeg coow yi am ci. Bu Ama Baldé daanoo, Boy Niang ñëw daan, dafay mel ni Ama Baldé waa këram kat nangamuñ. Xeexante boobu amaat ci diggante ñaari mbër yi bu Modou Lo foofu daan leen ñoom ñaar ñëpp. Modou Lo moom nag moo ñëwaat tey jàkkaarloog Sa Thiès. Sa Thiès ànd ak ay mbokkam, entraînement, gëm dooleem, waaye gëm ñaan lu Yàlla it, ndax làmb ja ma nga jeexee yàlla ci ëpp ca sarax yu mujj ya, muy ba Franc ñëwee. Booy xool, Franc dem na ba jàpp ne Balla Gaye du ñëwati. Franc ñëw indi drapeau Sénégalam, def ay tegtalam. Balla Gaye bàyyi ba Franc dugg it, moom it mu indi drapeau Sénégalam, def ay tegtalam. Kon àdduna lépp ay tegtal, Vito, ci lay mujj. Beneen bi it mooy làmb, ni ko nit ñi waxee, mbiri ceddo la. Yàlla soxlawul lu tilim, parce que mënoo ngemb yow ngóor li ko daggee ci ay oomam jëm suuf, li ko daggee fii jëm ci kaw lañ ko may bu mu feeñ, li ko daggee ci ay oomam jëm suuf lañ ko may na feeñ. Yow nga ngemb ba pare, ci biir ngemb gi nga ngemb nga téye alxuraan di ko jàng ci digg stade bi, di jaxasoog mbër moo xam ne mi ngi sangoo ay saafara, te yow nga ne loolu biddaa la, da nga koy bañ. Loolu yaa quelque chose. Ma daanee ci ne su bëggee moom Modou Lo am lu rafet ci palmarèsam bu mujj mooy na bàyyi làmb. Waaw, su bëggee li des ci palmarèsam mu rafet, na bàyyi làmb, parce que boo gëmatul li ñooñ làmb di def, bàyyi làmb, parce que dafa am ñu la bëgg te bëgg dafa fort. Parce que man samay soxna amuñ sago ci moom.
Pourtant daan na ko def de, te daan na ko def te di daan.
Xanaa déggu li ma la analyser. Dama ne la Ama Baldé, moment bi Modou Lo di bëreeg moom gëmut loolu, c'est normal mu daanoon ko, parce que booba coow politique moo jugoon. Am ñu ne Ama Baldé Pastef la bokk, xeexante bi bëri ci Ama Baldé. Ñaareel ba bi muy bëreeg Boy Niang aussi tamit, diggante Pikine, Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk même Pikine, jël même combat, coow amoon seen diggante ñoom ñaar. Waxuñ ne daawu ko def, mais mbaa xam nga ne Vito, shayatin, seytaane dina la jay benn yoon, jay la ñaari yoon, nga nekk ci caaxaan, jàpp ne yaa nekk ci dëgg, jàpp ne li nga nekk lu baax la it.
Dem ba seytaane gis na yow nag mi ngi lay commencé gañe, mu rocc ci loxoom, Yàlla ñëw dugal ca loxoom. La preuve mooy ñaata nit ñoo nekkoon ci lu bon ci réew mi, jàpp na ci lu baax lañ nekkoon. Tey ba seen sutura uññeekoo, àdduna bi dañoo tey seen gémmiñ ne est-ce que ñii la woon. Kon lu waxuñ ne lim nekk baaxul, mais man gis naa benn góor goo xam ne ma ngi ca àllu Casamance ba, ca gannaaw dëkk bu ñuy wax Makka Njaane. Su ma mënuloo déggee dana xam fi may wax ak ki may wax. Góor googu moo ma yónnee ay vidéo ak photo na ma man keroog bi ma déggee Modou Lo parler benn wax ci média booba laa jug ne Modou Lo incha Allah bi xaw lay wax danaa xeex ak moom du daanati mbër. Barke Cheikh Tidiane. Ma ne ko ban wax góor gi, te dama ko seete woon rek ñu am secret yu ñu jàngalante ma ak moom. Mu ne ma damaa dégg mu génn benn télé ne moom mi ngi rëccu, moom Modou Lo mi ngi rëccu lim defoon ci ay sëriñ. Kon ça veut dire que mi ngi bëgg a wan ne sëriñ si ci ay naxe lañ nekk, te au contraire sëriñ ci nekkoon ci naxe. Boo nekkee ci mbir, gëm mbir mooma, am ay supporters yoo xam ne supporter bu ci nekk dafa am fu mu jokk. Yow gëmal li nga gëm te bu ko génne, bu ko fësal. Heure boo ko fësalee rek musiba am, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi tee seen kurus di xaar kenn ku def erreur ci communication am, ñu diaboliser la ak shayatin wala ak Yàlla ci seen kurus yi. Am na ñoo xam ne it ñi ngi xaar yow pour nga def erreur de communication, ñu dagg erreur de communication, diaboliser la ak àdduna bi, estati ko ba yóbbu ko TikTok, yóbbu ko fu nekk ngir yàq la. Foofu laay waxee, moo tax ma ne jamono ji may wax ak yow, Modou Lo bu gëmatul ñaan Yàlla na bàyyi làmb. Ndax imagine toi, bu dul dara sax ñaata bët ñoo lay xool Vito, bu dul dara ñaata làmmiñ ñoo naan ëw mbër mi rëy na de, ëw nangam, ëw goog da laa mën a jëg, mënu laa jëg. Kon c'est-à-dire li ma bëgg a wax foofu mooy cofeel dafa fort, te am na koo xam ne bu fekkee dafa am ñu am cofeel cew di maanaam di la bëgg la bëggeel gu amul benn app, kooka kat dafa am noo war a taxawee. Ni nga war a taxawee mooy na nga taxawee mu njëkk, bu dee mënoo koo taxawee léegi. Làmb du mbiru alquran, du mbiru lu sell, làmb mbiru ceddo la. Pour mu leeraat encore une fois, lii moo fi amoon, lii la fi maam yi bàyyi woon. Waaye nag Wolof Njaay def ne moom laa waxoon léegi, ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Modou Lo mënatut a defal waa Parcelles lu mu leen defalatoon. Modou Lo ba muy dugg ci làmb dañ ne woon ku ndaw la, du tekki dara, du jëriñ dara. Mu góorgóorlu ba àdduna bi yëpp xam ko, mu góorgóorlu ba France 24 dugg ci làmbam ci roi des arènes am, mu góorgóorlu ba indil roi bi Parcelle. Kooku desee lu dara Parcelle. Su demee ba nga xam ne nag lam doo lam jàppoon ba indi roi bi bëgg na koo bàyyi te bëgg a continuer làmb, ñun supporter am wala ña nekk supporter am dañu gën a sonn. Foofu laay waxee. Leneen li ci xew it mooy Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla defal ndam li jik ko, ndax mérité na ko vraiment, parce que ñaari Sénégalais ñoo doon bëree, ndam li génnul Sénégal. Guédiawaye Sénégal la bokk, Parcelles Sénégal la bokk. Te jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp ay sportif lañ, ñoom ñaar ñëpp ñu bëgg réew mi lañ, ñoom ñaar ñëpp Sénégal moo leen taxoon di maanaam di xare, Sénégal moo leen taxoon di ut, waaye seen fans yi ñoo leen taxoon di ut. Que le maire ki gañ, Sa Thiès mooy ki gañ, Yàlla na ko ndam li jik ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Modou Lo it maa ngi koy wax ne di courage, bu fekkee dafa bëgg a continuer lambam, na continuer ca lam nekkoon, loolu laa koy conseillé.
Mais Yàlla na ko ndam li jik. Mais gis nañu benn mbir, ay alxuraano yoo xamante ne nit ñi dañ koy ngembokk xeetu yëf yu mel noonu ci biir làmb ji, ba ñu bëree bëri bëri ñu ngi koy dénoncé démb ak tey.
Vito, loolu dama cee wax ba sonn, parce que mooy comme li ma la wax rek. Xam nga ñëwal naa la ne la Modou Lo mi ngi ngemb, ci biir ngemb gi nga jàkkaarloo koo xam ne lu xaraam lay sangoo ci li nga wax yow. Ba pare nga téye alxuraan ci digg géew bi, jàkkaarloo ko di ko jàng, te yow yaa ngi def lu xaraam ba pare téye alxuraan. Moom doo ko sax méngaleeg la koy def, parce que lii moo gën a sedd. Waaye imagine toi ayatul kursi yi, naka la ko nit mën a bindalee nit, ñu jël ko teg ko ci sa kaw ngemb. Imagine toi ñu daanoon la yow nga tëdd ci kaw alxuraan ji, ki la daan tëdd ci kaw alxuraan ji. Loolu doyut, ngay sangoo ay loo xam ne nii xamoo luñ ko bindee, xamoo deretu xaj lañ ko bindee, xamoo deretu muus lañ ko bindee, xamoo luñ ko bindee, ñu takkal la ko wala ñu solal la ko. Encore une fois, Balla Gaye 2 mas na ko def, ñëw ci làmbu, xaw ma ñu koy fàttali comme déet, ñu jox ko ñaari xaatim yoo xam ne xamu ko, mu dëgg ko, alxuraan nekk ci ba nit ñi di ko diaboliser. Keroog la gëj a am lu ko neex ci làmbu. Kon alxuraan du lu ñuy foyee, alxuraan du ñeex ñebeb kenn. Alxuraan li Yàlla wax ne maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, lépp mi ngi ci alxuraan, taxul ñu yëpp alxuraan. Te li ma gën a métti mooy booy xool làmb ji bu njëkk, Moustapha Gueye daraan takk photo sëriñ, Yékini daraan takk photo sëriñ, Mohamed Ndao Tyson daraan indi photo sëriñ. Ñu ne léegi nañ ormal sëriñ si, génne photo sëriñ si ci làmb ji, te ormaloon alxuraan, te sëriñ si alxuraan gën leen junne yoon. Ki bindi alquran, ki bindi alquran bindi leen alquran, ki bindi alquran di wax alquran di waxam. Ministère sport, ñi jiite làmb ji, ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci làmb ji, nañ interdit mbooleem ku yor ci alquran di ko indi ci arène bi, parce que nag am na lu mën a yee.
Sénégal nag da nga dul xam dëkku diine la wala dëkk leneen la, parce que kuñ fi laaloon sab xas sab xasiiday sëriñ wala lu sa sëriñ bind wala say jàng sëriñ wala ñu indi ko ci stade bi, suba kenn du dégg ci réew mi. Waaye kuñ fi laal yonentu Yàlla Muhammad wala Alquran, fekk nit ñu am fayda taxawun wax, duñ maanaam duñ leen faale, te ñay taxaw di wax sax duñ leen faale. Kon Alquran nañ interdit mbooleem ku yor ay xaatim di ko dugal ci stade wala nga koy ngemboo, nañ ko interdit complètement, parce que loolu caaxaan ak yëpp Alquran ak yëpp diine.
Caaxaan yàpp Alquran ak yàpp diine. Mën nañu jàll ci actualité politique bi. Am na benn waa ju tudd Baye Mayoro, gis nga fan yi nekk DG foofu ca ministère de muy ministère bi Balla Fofana yor, am ay kàddu yu mu yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko.
Ah, kooku c'est normal mu waxee noonu, parce que ministère bi mu yor, ki ko yor moo njëkk a wax loolu Ousmane Sonko ci ay audio yu féete. Kon kooku loolu du ma ci débat. C'est-à-dire ñun patriote yi dañuy fàtte. Balla Moussa Fofana moo njëkk a génn, moom lañ njëkk a jot ay vidéo yu ay audio yu fiite muy wax ci Ousmane Sonko loo xam ne musiba la. Dégg nga ko, dégg naa ko, keneen dégg na.
Mais Balla kii na ne de bind na communiqué désolidarisé wu ci loolu, nee na moom li waa ji wax concerné wu ko te génn, parce que waa ji dafa ne moom day xaar Ousmane Sonko ñu dàq ko wala mu démissionné, traité Ousmane Sonko de petit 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 PM quoi.
Ah, d'accord, petit PM boobu moo tax mu toog fi mu toog. Peut-être nag pay na gouvernement bi ni muy doxee, man dama ko doon comprendre, dama tax du ma ci bëgg a sori. Te ku bëgg am buzz, maanaam golo gu ndaw gu bëgg am buzz, ci gaynde gu mag gi nga ngay bëgg a dem pour am buzz. Moo tax vraiment man ku bëgg am buzz pour Jaara ko ci Ousmane Sonko, de man maay commentaire ci commentaire bu yàgg pour nit ñi di la xam. Man xaw ma sax ki ngay wax nii.
Xaw ma sax ki ngay wax.
Wallaay, ki ngay wax nii yow laa gën a xam ci moom. Barke Mohamed, xaw ma ko.
Wallaay. Ousmane Sonko keroog ca Mbour, loo jàngat ci moom?
Li ma jàngat ci moom mooy nit kuy déglu conseil, nit ku bëgg njaboot, nit koo xam ne aussi tamit vérité bi mu doon indil Sénégalais yi ba tey, tey la gën a indi vérité boobu di ko teg ci loxo Sénégalais yi. Nit ku mën politique aussi tamit. Nit ku xam ni ñuy politique, xam moment bi ñu war a communiquer ak askan bi, moment bi ñu war a wax askan bi dëgg, moment bi ñu war a taxawu askan bi. Moment bi ñu war a taxawu askan bi mooy moment bi ñu defee ci réew mi 2 ans, 2 at. Ñu ci bëri naan ana résultat yi. Kon kooku kat boo génnee dem bitim réew nara defi France li nga xam ne moom mooy campagne, Sénégalais yi ak Sénégalaises yi ak ñi diabolisé yëpp danañ ne li ëpp ci Sénégalais yi xaaruñu leen woon jamono ji ngeen politique. Mu dégg, mu teel a dégg wax yooyu. Waaye it moment bi nga xam ne borom ñaari tur yi lëmbi na ci réew mi, mu am décision bu mu ci jël boo xam ne benn premier ministre mosu ko fee jël, am décision yu mu fi jël yoo xam ne benn état mosu ko fee jël. Kooka bu àggee fenn fi bëgg a dem ci tubaab bi nag, day tey la ba kanam. Kon wax naag aw askanam, waaye wax naag militants yi, wax naag militantes yi. Li am importance mooy Ousmane buy wax, buñ ko dégg nañ koy déglu. Nañ koy déglu mooy dafa am wax yu am importance yu mu fay yëkkati yoo xam ne ñun la. Ba mu dajeeg jigéenu parti bi, nee na leen yéen du ngeen ma mos a wor. Waaye ba mu dajeeg ndaw ñi keroog ca Mbuur, nee na leen yéen ci dañoo am ci yéen yaakaar, te it amul benn yoon buñ pare pour wax leen lu dul dëgg, te liñ yéene suñ doom yiñ jur ak suñ bopp lañ leen yéene. Loolu message gënu koo fort. Message gënta fort aussi tamit nit ki maanaam amoon ay activité politique, dindi ko ngir sauver bakkanam, waaye ngir sauver aussi tamit Sénégal. Dem ba ne ministre yi, mbooleem koo xam ne amoo maanaam invitation politique moo tax a jóg wala yu mel noonu, te état bi di ci jël alalam di ko ci def, dañ koy dagg. Yow nag bu dee sa mbir bopp ngay dox na sa affaire la, daggal sa bee dem sa yoon comme tel tel tel. Mais bu dee loo xam ne la état bi moo la war a daggal bee wala nangam, wala foo dem ci ay séminaire ak nangam ñu fayal la ay hôtel ak yooyu, kooku dañ koy dagg. Parce que actuellement réew mi dafa soxla leneen lu bokkul ak nangam. Parce que man li ma gëm, Vito, mooy suñ ne souveraineté, suñ ne maanaam nañ takk suñ biir yi, ñoom ñu jiite réew mi ñoo war a njëkk a takk seen biir yi. Kon ki jiite réew mi ak premier ministre fekk wanewuñ bon exemple takk seen biir yi, ministère yi wane ko, askan bi heure bu ngeen la naan takk leen seen biir yi, askan bi dañ naan dañ ñoo yeb. Kon premier ministre bu demee ba wax loolu, li des nag mooy ñu jëfee ko. Jëfee gi mooy lan? Mooy takk suñ biir yi ci oto yu cher yi ñuy war, ñu wàññi ko. Takk suñ biir yi fi ñuy maanaam ni ñuy doxalee, ñu wàññi ko. Takk suñ biir yi, privilège yu bëri yu ñu doon jox, ñu dagg ko, delloo ko ci keesu askan bi, askan bi mën cee gis seen bopp. Parce que ñun suñ bëgg-bëgg ak suñ bébét yëpp mooy Ousmane Sonko réussir. Parce que Ousmane Sonko bu échecgee, plateau yi ma jaar yëpp mënatuma jaar benn plateau naan Ousmane Sonko échec na, lii ak lii tax mu échec, wala ma koy layal. Ousmane Sonko nag, pour mu réussir nag, dafay fekk président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam fi Ousmane Sonko jaar ba egg ci fii. Te moom moo ko gën a xam, parce que fi Ousmane Sonko jaar, jaar na fa ba bokk ak Ousmane Sonko kaso. Léegi mu des président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu yërëm ñu ñun patriotes yi.
Yërëm ñu ñun askan bi, te xam ne 2 ans yii ñu def dafa am lu gën a fort lu ñu doon xaar jamono ji ci ñun. Mooy xaaruñu woon yow ak Sonko moment bii toll fi ñu naan réeroo ngeen wala réeroowu leen. Moment bi li Sénégalais yi bëgg par la force, loolu ngeen war a def mooy ngeen ànd fexe jubbanti réew mi, mooy ngeen ànd fexe yërëm askan bi, mooy ngeen ànd fexe yërëm ndaw ñi, mooy ngeen ànd fexe ba nga xam ne maanaam fi ngeen pare pour teg askan bi, askan bi fekk leen fa pour mën a ànd ak yéen. Loolu nag dara mënu koo waral lu dul benn nit kase. Moo li may wax toujours nag, man nee naa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li tax mënta am dëgg ci kaw président Ousmane Sonko, Vito, ku la fekk nga tilim, mu summi la ba nga set, sang la ba nga set, loo ko mënti defit du ko gis ndax cofeel ga lay xool. Mooy président Bassirou Diomaye Faye, lu mu def Ousmane Sonko, Ousmane du ko gis ndax fa mu ko jëlee, fi mu ko indi la. Président Diomaye nag moom ci boppam moom la war mu prouver li askan bi doon xeex ngir réew mi naat, ngir réew mi jógee ci maanaam jamono yi mu nekk nii dem ci ay bëccëg yu gën a leer yi nii.
Jógee fi jamono yi mu nekk nii dem ci ay bëccëg yu mu gën a leer yi, bokk na ci peut-être ba voyage ak meeting bi nga xamante ne fomm na ko. Yow nga ne peut-être ay problème mu sécurité ak yooyu, da nga ko cee njort.
Ah bien sûr, parce que mënoo di xeex borom ñaari tur yi, Vito, di ci def loo xam ne amul benn état bu ko mës a def. Dem ba France 24 ak télé yu mag yëpp di ko waxtaanee. Dem ba kenn ci maanaam ñi bokk ci état wu Espagne, espagnol yaakaar naa la. Taxaw ne maanaam aide di ndimbal yi ñu joxoon ñun, li taxoon ñu koy jox comme ñun ñi ngi xeex borom ñaari tur yi.
Foofu Belgique la.
Belgique, astafurlah. Ñi ngi xeex borom ñaari tur yi, nañ leen delloowaat loola wala duñ continuer lañ doon def ak ñun ci loola. Kon dafay mel ni ne ñoom li ñu doon jox dañu ko doon jox ngir lan? Ngir ñun ñu accepté borom ñaari tur yi. Waaw, nit bu demee ba ay tubaab di ko xeex ci alal duñ ko doon jox pour mu delloo ko, kooka ba kanam bu fekkee jamono bi muy xeex loola mi ngi génn dem, mi ngi ci danger. Beneen bi ci des it mooy président Ousmane Sonko waratu la soxla dara bitim réew, tollatul fu muy soxlaa dara bitim réew ba fay dem. Fi mu toll ni moom ni mu xalaatee ak ni mu doxee mooy bakkanam bii pour mu sauver ko faaw mu toog ci réew mi ba maanaam révolution bi mu oote, Imam Khomeini ba mu ko ootee soxlawut dara bañ ba réewu Amérique embargo Iran. Embargo bu métti boo xam ne ba tey nii may wax ak yow dañagul. Moment yi dañ doon wax naan Trump nee na dindi na ko tel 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 tel, mais yooyu ay jëfi caaxaan la. Mais terewut Iran bomb yu ñu liggéey li avancé seen réew, li tax Amérique mënu leen a yàpp, loolu yëpp seen biir réew lañ ko liggéeyee, toog xam-xam bi fekk si leen ci, Yàlla dimbali leen ci bañ am liñ bëgg. Tey Iran gi ñu embargo woon ngir lan? Ngir jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ko doon xeex ci réewam, souveraineté islamique bi mu bëggoon a samp ci réewam, dindi fa caaxaan yi nga xam ne tubaab bi indi woon nañ ko fa. Loolu la président Ousmane Sonko pare pour indi ko ci réew mi. Bu pare pour indi ko ci réew mi nag, day pare pour toog ci réew mi bañ a dem ci tubaab yi nga xam ne bu fa demee mën nañoo jël dara sax def ko ci micro bi muy waxee. Mën nañoo jël dara def ko ci hôtel. Mën nañoo jël dara def ko ci oto bi mu war a dugg. Mën nañoo jël dara def ko ci leneen ak leneen ak leneen. Sénégal gii nag nit amul fit, am fit gu doy ni di jël lenn di ko jëmale ci président Ousmane Sonko, ndax képp ku ko def yaag sa famille yëpp dootu leen dundate ci réew mi ak koo doon nag. Kon nag boo réew mi àggee foofu, président Ousmane Sonko lim def nii defalu ko boppam, ñun la ko defal, Vito. Li tax mu defal ñu ko mooy bakkanam bi bu sauvé woo, suñ vie ñun sauvé. Waaye bu bakkanam bi sauvé wut, suñ vie dana nax saay te lépp luñ doon xeex dana commencé waat à zéro. Te bu boobaa suñ doom yeeg suñ sët yi dinañ dee wala dinañ maanaam dinañ yàgg ci mbugal goo xam ne ñi fi nekkoon ñoo fi ñu leen gën a yées ñoo fi dellusiwaat, dugal leen ci pax moo xam ne duñ ci mën a génnaat.
Dugal leen ci pax moo xamante ne duñ ci mën a génnaat. 4 avril bi it, ban jàngat nga ci am taxawaayu
Aw ma ci benn jàngat. Li ma ci jàngat mooy gis naa président Ousmane Sonko daal mu yor, mu sol yére bu rafet, yére bu noir bu rafet, loolu laa ci gis. Waaw, li ci des nag moom amu ci xàjj ak seen.
Vidéo boobu gis nga ko, vidéo biñ naan Ousmane dafa doon waajal kii nii, far ñu génnewaat beneen vidéo bi.
Ñooñ dañuy xam nga Sénégal, xam nga Vito. Vito, bul ñaan Yàlla dajeeg sa noon mu am mu bëgg a am ceew ndam, même bu ko mënta am dana ci tegaat leneen. Gars yi bañ na bëri dañ doon wax ne Ousmane Sonko, président Diomaye amul charisme. Fa lañ njëkkee woon ak moom, bu leen fàtte. Ñu ne déet waay, ñu naan Diomaye na jël responsabilité am. Ñu ne déet waay, ñu dem ba ci biir ñu ne président Diomaye ak Sonko dañoo war a tàqalikoo. Ñu ne déet waay, dem nañ ba phase booba, même bu actuellement lañ bëggoon bu commencé woon, bu commencé am ba Diomaye commencé lañ cee fekk si, wala ba Ousmane Sonko commencé lañ cee fekk si, ak lu mën a xew suudaas amaat na, lañ amutoon amuñ ko. Kon gis nañ Sonko ak Diomaye ñi ngi ànd di reetaan, loolu neexu leen. Ñu mujjee ci président Ousmane Sonko warutoon a jiitu président Diomaye. Ousmane xaw ma naan force d'armée mi ngi koy kii ak nag yëf caaxaan caaxaan yooyu noonu. Président Ousmane Sonko bu jiitoo dafa war a jiitu, bu desee gannaaw dafa war a jiitu, parce que moo jiital ki jiitu, lu mu am importance. Leneen li ci desit mooy yi ñuy wax nii yëpp ay deuxième la.
Xam nga, maanaam politique du maanaam détail yu ñàkk fayda. Ay diwa war a jiitoog diw fi muy dox waru fee dox ak booy xool président Ousmane Sonko dafa sauvé président Diomaye. Daf ko xaw a okk tuuti, wan ko ne ko maanaam fii nga war a doxee, ci yoon bi nga war a dox. Te loolu la ko ministre bi ci gannaaw wax aussi tamit. Moom tamit mu okk ko, xamal ko ne ko fii nga war a dox, nangam ak nangam. Mais même président Diomaye sax ak loo ko mën a waxal, même buy dox ci yu mel noonu, du bëgg a dox jiitu président Ousmane Sonko. Donte protocole loolu la bëgg. Waaw, parce que nag Olof Ndiaye def ne dëgg-dëgg ku nekk xam nga ki la jiital te man la. Ousmane Sonko nag da koo jiital ba pare man ko. Man ngi nag wanu ko ko, mais président Diomaye nag mi ngi am tuuti asi cër su mu koy sédd. Cër boobu mu koy sédd nag, ñu gis ko ñun ak ñu mën koo gis, effectivement loolu moo am. Cër boobu mu koy sédd, premier ministre ñëw na wàcc ànd ak président de la république, wàcc tatagal ko. Li ci des mooy ñu xooloon lan la Sénégal di def ak Sénégal lim lu mu liggéeyagum 1960 ba léegi, lan président yi fi jaaroon, lan lañ jënd ci ay armes, lan lañ pare pour taxawee armée bi, nan lañ pare pour taxawee ko askan bi. Loolu moo jaroon a débat colto gu rafet gi, culture bi, yaa ngi dégg, débat ci maanaam génnee mbir mi Ndakaaru yóbbu ko Thiès, débat ci yeneen ak yeneen yoo xam ne ni jar na débat, waaye débat ci ay jiitu nag jiituwut, loolu wax dëgg na yàlla waxu ko ñàkk pexe la.
Ayca, gisoon nga it président foofu ca Njagañaaw.
Seetaanu moom boobu vraiment.
Bii passé dafa mel ni président dem na Njagañaaw, waaye bi mu demee daa mel ni nit ña génn nañ, am na différence ak bële passé.
Ah waaw, yéen seen genre gi da ngeen a baax ci plateau yi. Waaw, parce que da ngay dimbale nit ci lu bari, parce que Sénégal dafa am lu mu namm. Lim namm mooy saafuwanteeg askanam, saafuwanteeg njiitam. Bu ñëwee bu ko protocole indil ay jafe-jafe ak nangam, bul topp protocole de tura ba fàtte say mbokk. Comme sénégalais loolu la bëgg toujours. Boo ko defalut benn yoon, ñaari yoon, président ni nga seetaane téléphone di ko déglu ay information, noonu lay amee information di seetaan téléphone. Parfois mu pousse téléphone ba yem ci vidéo, déglu vidéo li muy wax, bul ko foog da koy xool. Voilà, parce que am na koo xam ne mën na di wax ci yow vidéo, jàpp wax na ci yow, jàpp na vidéo bi yegg siwul ci yow, wala mu wax ci sa soppe, jàpp na yegg siwul ci sa soppe. Waaye yow heure boo poussé jot ko, doo ko tontu parce que doo nawlem. Noonu la àdduna mel. Mooy président ku wax dégg na la, waaye du ñëpp lay déglu. Mais li ëpp importance mooy lim commencé na ko continuer, parce que sénégalais ak sénégalaise bi liñ bëgg mooy ku leen njëkk, ku leen jox cër, ku jege say mbokk. Waaye nag kenn gënta jiitu say mbokk ba gën laa bokk ak patriote yi nga xam ne ñoo xeex ngir nga toog foofu. Kon patriote yooyu, pour nga jege leen nag, faaw nga jege président Ousmane Sonko. Loolu maa ko ci saxabal.
Patriote yi, pour nga jege leen, faaw nga jege Ousmane Sonko. Mbirum góor jigéen yi, cheikh bi, ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf, yaa ngi may soog di laaj li nga ma war a laaj. Li tax yaa ngi may soog di laaj li nga ma war a laaj mooy dafa am seet bu ñuy wax Abu Mahsar al Falakiyu, borom xam-xam yu mag yëpp xam nañ ko. Vito, booy xool ñi seetaan TikTok ak yu mel noonu, yàgg nañoo gis samay vidéo may wax ci loola, te maa ngi koy commencé alerte ci at mu bees ma. Abu Masar al Falakiyu dafay seet la boo xam ne mag ñu baax ñi ci réew mi yëpp moom lañ daan seetee at mi, moom lañ daan seetee weer wi, moom lañ daan seetee semaine yi, moom lañ daan seetee sëy yi, moom lañ daan seetee aussi tamit maanaam nit ku bëgg a dugg liggéey, ba attaa nit kuy dugg néegu góor sax dañ daan xool ba xam maanaam ban bis la war a dugg néegu góor. Loolu yëpp Abu Masar al Falaki daf koo indi. Moom lañ daan xoolee it maanaam doomu aadama, moom lañ daan seetloo exemple tur yi fu mu commencé, tur wu nekk lii mooy léem, lii mooy leem, lii mooy leem. Abu Masar al Falaki dafa wax lu am solo, ma yàgg ko wax nit ñi di ko sàgganee. Vito moo ñëw ci jamono bi tey, dafa xamale ne at mii ñu dugg muy at 2026, mu ne bu fekkee Afrique noire la, lu jëm ci Afrique noire jëm kaw. Abu Masar al Falaki dafa indi ñeent xaaj, ñeent xaaju seet ba juróom, mu wax ci Afrique bi, wax ci tubaab bi, wax ci naar yi, wax ci aussi tamit ñi nga xam ne moom mooy asiatique bi. Fu ci nekk mu indi ko ak ay xaaj, wax ci fu ci nekk la ngay dund. Waaye nag mu tënk at yëpp ci atu maanaam 2026. 2026 ñëpp ko bokkale. 2026 boo jëlee 6 bi dafa jàpp da boo jëlee 6 bi si 66 moo jàpp àllaaw. 6 bi foofu dafa tool matut, waaye boo ko indee ci Sénégal bañ amee indépendance ak léegi 66 ans la. 66 moo jàpp àllaaw. Moo tax ren Sénégal fii atu vérité la, mooy dana bëri lu nit doon nëbbu, force day feeñ. Atu vérité la mooy dana bëri lu nit bëggutoon mu feeñ, force dana feeñ. Atu vérité la mooy at la moo xam ni atu surprise la, mooy lu nit yaakaarutoon ne lii mun naa nekk mu ñëw nekk. Mbaa yëg nga ni li des ci at mi mooy gën a tàng li passé ci at mi. Atu vérité la mooy ku la waxoon Sénégal 2026 danañ am roi bu bees, doo ko gëm.
Atu vérité la. Ku la waxoon ne la danañ dem bañ naan Ousmane Sonko ak Diomaye xuloo nañ wala xeex nañ, doo ko gëm. Ci 2026 bi la. Atu vérité la mooy ku la waxoon ne problème mu coow góoru, coowu góor jigéen ñii dañ ko ci gis, nga ne ma déedéet, yegg si nañ ca. Atu vérité la, Vito, mooy képp ku la waxoon yow Vito ne la jafe-jafe yi Sénégal dund jamono jii ci coowal borom ñaari tur yi danañ agsi fii jamono jii, nga gis ko nii mu leeree nii, yow Vito danaan loolu amut, du am. Bëri na ñu si tudd ñoo xam ne keroog ba nga ko yëgee sa àdduna dafa bëgg dafa tukki, ndax yaakaaree wu leen ko woon, foogoolee wu leen ko woon. Dama ni atu vérité la mooy dem na ba nga xam ni mbooleem ku koo xam ni am nga alal ci marché bi, utal ñaan Yàlla, parce que Abu Masar al Falaki daf ne, déglu bu baax ma wax la li mu wax. Daf ne atu surprise la, at la muy ay nit di bëri déception, at la muy bëri ay ndaw yoo xam ne yuy am jafe-jafe la ak yoon. Waaye atu jigéen ñi la, mooy jigéen ñi ñooy ëpp ñiy génn àdduna ci ay góor. Te calculer li ma la wax, ñiy dégg it nañ calculer li ma la wax ci atu 2026 bi. At la muy bëri ay tàkk-tàkk, ay safara ci marché bi. At la muy bëri ay tàkk-tàkk, ay oto yu tàkk. At la muy bëri ay tàkk-tàkk, ay tàkk-tàkk. Foo ko gisee rek jàppal ne de Abu Masar al-Falaki wax na 2026 bi dafa jàpp Allahu. Atu vérité boobu ne li la ciy dimbale du lenn lu dul nga bañ a dugg ci loo xam ne ëllëg bu ne fàng na daj sa àdduna bu mu tukki. Beneen bi ci desit mooy man mënuma comprendre, Vito, naka ngay nekkee ci lu ñuy tere, l'islam tere ko, jikko yi tere ko, chrétianisme tere ko, mbooleem société yu nit ñu baax ñi tere ko, yow nga nekk ca, Yàlla suturaal la ca la nga nekk, fësalu ko. Exemple, nga jógee fa, gis nga Yàlla ko am fayda la. Ñu ci ëpp li tax seen mbir siiw, xam nga lan la? Dañoo nekk ci li ñuy aaye, Yàlla bañ ko di ko aaye, waaye Yàlla sutura gim suturaal jaamam tax na mu suturaal la ne ah, comme aay naa la ko nga koy def sama diggante ak yow la ba nga yegg si ci man. Waaye ba nga dépassé yow sa bopp, jël feebar bi dem di ko wàll keneen ku bokkul ak yow, kooko nekk jaamu Yàlla comme yow, Yàlla naa attention nag, suturaal naa la, yemut ci yow, nga ne da ngay jóg pour yàq sama jaam ñi. Te man ma ne wala xadd karam naa bani aadama wa amal naa fil barri wal bahri, danaa jëflante yow ba nga yëg ko yow. Jëflante du ma la duma, du ma la dóor, waaye danaa fexe ba àdduna bi fu ñu tuddee sa tur ñëpp téye seen gémmiñ, fu ñu tuddee sa tur ñëpp ne ko bon la. Te fi ngay dalee mooy àdduna bi yëpp buñ ne bërët ne ah, jàpp nañ diw de, ñëpp dañ naan ah donc kooku warta doon kooku. Waaye bu ñu waxee lam def, ñëppay ëlbati ko bañ la. Loolu dara waralu ko lu dul li Ousmane Sonko wax Mbuur, muy yenn ndaw ñi nga xam ne dañu bëgg am duñ ñeme liggéey. Yàkkamti privilège, yàkkamti ay iPhone, yéeg ci ay kër yu riche, ay oto yu riche. Dama ni ñun ñii di wax ak yéen, li nit ñiy def pour ami milliard, bu ñu ko bëggoon def ko, barke yonentu Yàlla Muhammad. Waaye dama ni jubadi jigut borom karaw gu ñuul, ndax balaa dajal dee. Te dana génn fu nekk ñu naan ko jubati kaa nga ne ba du xaj ci ay mbokkam. Waaye jubadi borom karaw gu weex la jig, balaa kii dee. Borom karaw gu ñuul nag dana wër a wër a wër ba dajal te du dee, nekk ci biir nit ñi, foo dem ñu ne fenkat baa ngi ne, loolu ko gën a yées. Kon dama ni nanu dellu ci jikko yu baax yi, nañu dellu ci jikko yu maam yi, génn ci jëfu xaj yu bon yooyu noonu. Ma ni mbiru góor jigéen fi xam nga fu mu toll ci réew mi. Dem na ba nga xam ne buñ ne woon exemple diw fekk nañ ko ca jigéen muy kilifa laa la wax, dañ naan loolu du kaa. Ah, loolu de du kaa, bu dee ci jigéen lañ ko fekk de garaawut, te njaalo la pourtant. Waaye dem nañ ba oyofal njaalo ba mbiru góor jigéen, parce que mbiru góor jigéen gi ni mu diisee, loolu doyut, ñu dem ba yor ay feebar di ko wàll koo xam ne innocent la, yoonam nekku ci. Lu gën a bon loolu, ñu ne déetawaay, ñu dem a dem ba ci dégg ñoo xam ne fi ñuy defaree, fi ñuy mayee deret, te ñu gën a rëy ca maanaam médecin ya ca la bokk. Waaw, lu gën a rëy loolu. Waa loolu kooku buñ ko enquêté, bu dee da doon transfert feebar bi maanaam volontairement comme ñeneen ñi, kon ñun duñ dee. Yow ñaata yoon nga may deret? Ñaata yoon laa may deret man? Ñaata yoon la keneen may deret? Lu ñu leer ne deret jiñ maye, mburu ya ñuy jox, wala deret dañuy maye, piqûre ya ñuy jëm pour récupérer deret ji, lu ñu leer ne taqaluñ ko ca.
Mais waa CNTS génnee nañu kii, génnee nañu ko.
Man daal waxu waa CNTS, waxu procureur de la République ak waxu monsieur le juge bi moom laa cee xaar. Ndax waxu procureur de la République ak waxu monsieur le juge mooy dernier wax. Waaw, li ëpp importance mooy moom defut, waxut, maam bokku ca. Lu muy naanee ay doom pour dee. Lan lay xaroo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dama ni nañu delloo si xel yi.
Bañ a jël maanaam jikkoy tubaab yi ngir di dugg di yàq suñu bopp, di yàqante suñu bopp. Yàq sa bopp weesuut nga yor feebar war a faju ji. Ngir man Vito comprendre ma sax man nit nan lay amee feebar dem takk jigéen ak doom ni mu neexee doom. Nga am ak moom doom, mu leer na sa doom ji boo amee, boo ko takkee amee ak moom doom, da nga ko wàll yow sa jabar, wàllu sa jabar wàllu ko doomam. Yow maam mbonte foofu la yem. Yow sa doom bu siburoo rek Vito, barke alxuraan karim, wala yow boo siburoo yow baay ji doo bëgg mu jege la. Bu la jege nga ne ko sori ma damaa siburu, dama la koy bañ a wàll. Waaye yow nga am feebar dem di ko wàllaate. Dama ne ñii ku leen di défendre baadolo nga. Ku leen di défendre naa féq nga. Ku leen di défendre saytaane nga. Ndax buñ yoroon seen mbir di ko dox di ko nëbbu, Yàlla nëbbale leen ko. Waaye dañoo yor seen mbir di ko nëbbu, Yàlla nëbbale leen ko. Ñu dem teg ca am feebar di ko wàll askan wi. Kooku amul kenn ku la war a défendre ak ku mu mënti doon. Di wax ni gàcce ngaalaama état du Sénégal, gàcce ngaalaama président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye. Bu ko neexutoon lii du am. Gàcce ngaalaama premier ministre Ousmane Sonko, bu ko neexutoon lii du am. Ñaata état ñoo fi jaar ñemewu ñoo yëkkati dossier bi? Ñaata état ñoo fi jaar ñemewu ñoo taxawee taxawaayu dossier bi? Ñaata état ñoo fi jaar ñemewu ñoo doxaleen doxalin bu mel nii? Kon ñii buñ taxawee ci kanamu askan bi di sauver askan bi ci feebar bu naroon a law ci ñëpp, kenn ku ci nekk am feebar booba, ñu taxaw di xool fi mbir mi nekk pour dindi ko, ñii dañ leen a war a sant Vito, dañ leen a war a gërëm. Waaye nag gannaaw bi ma waxee ci seet, ma tëjee ci ñetti Vito, ndax temps bi daf ñu xaw a xoj tuuti. Ñett yi mooy Vito, damay seeti ji patriote yi. Fan yi yaakaar naa demoon nga yow it. Ñëw ba nga ñëwee abal ma sa passeport bi pour ma dem. Voilà, dañoo bëgg a dem def tournée internationale comme ni ko sunu kilifa yi daan defee, dem nemmeeku ji taaliba yi, ndax ku wax Italie, wax Espagne, wax France, wax ni taaliba yi xalifatul xaaji Mouhamad Niass ñu fa bëri lañ, rawatina ñi nga xam ne sunu taaliba lañ di suñ mbokki fuutanke yi. Ñi nekk France, ñi nekk Italie, ñi nekk Espagne yëpp nan ñu xaar. Li suma maam xalifa daan wax nag la ñuy wax, mooy yoon bi yoon la boo xam ne faj aajo rek moo ñu tax a jóg, leneen taxuñoo jóg lu dul faj aajooy jaam ñi. Ndax nit kat boo daan xeex mu ciy participer ngir Sénégal am njiit lu baax, bu Sénégal amee njiit lu baax fu mu mënti nekk da ngaa war a dem féliciter ko, waaye dem ngir waxtaan ak militant Pastef yi, dem it ngir gën leen a maanaam sensibiliser ci jëmm ji nga xam ne ñun moom la ñuy xëyal ba ngoon ñu dem defi leneen buñ xëy nekkaat ci. Muy président parti Pastef, président Ousmane Sonko. Ndax am na luñ xam ci Ousmane ñoom xamuñ ko, waaye mbaax rek lañ xam ci moom te war leen ko wax si. Waaye am na luñ mos ci Yàlla it te mosoo leen ko, ñu war leen ko sotti sil. Képp ku nekk France wala Italie wala Espagne, xaar ñu, danañ am départ incha Allah bi xawla lay waquuti le 13 incha Allah. Danañ départ Sénégal, waaye ñi ngi dal Italie, dëkk bu ñuy wax Napoli. Képp ku ñu contacté ci numéro yii ci bando bi, sa soxla fu mu mënti nekk danañ ko saafara. Waaye képp koo xam ne it yii ma lay limal dafa nekk ci yow, muy feebar yi, muy feebaru impuissance sexuelle, muy néew kartan, danañ indaale garab yi nga xam ne garab gënu ko. Buñ la ko joxee bala ñoo génn bitim réew, yow di nga waxal sa bopp dañu mosuñu jëfandikoo garab gu mel nii. Impuissance sexuelle nag ñett la: ki nga xam ne mënta yàgg ci soxnaam, ki nga xam ne li mu yor dafa gàtt, ki nga xam ne sperme baaxul, mënul am doom. Ñett yii am nañ traitement bu ñuy wax kàddu kër gi, danañ koy indaale. Mboolem fu nit nekk, bu fexee ba contacté ñu, danañ ko dimbale. Ku bëggal listixaaru, seetlu bala ñoo départ, xool say mbir, ñu wax la say mbir, xoolal la ci seetu Abu Mahsar alfalaki wi gi, teg la ci yoon, wax la ni ñuy doxalee sarax ak boo ko defee ak bunt yi la mën a ubbil. Bu ñu la seetalee danañ la dimbale. Boo ñu contacté ci numéro yi, danañ seetal seet gu leer, wax la say sarax, teg la ci yoon boo xam ne boo ci awee say mbir baax. Bu fekkee koo xam ne la da nga nekk bitim réew bëgg ay këyit, soo ñu contacté ñu seet ko, lépp lu war ñu teel koo indaale. Bu ñu ñëwee déposé këyit ba la ñoo si, boo ci amul résultat loo ñu joxoon ñu delloo la ko. Ñun ci kar écran la ñuy waxee. Beneen bi ci desit mooy ku am doom bitim réew muy tux wala muy naan sàngara wala muy ànd ak ay tubaab te neexu la wala muy jëfandikoo lu la neexut, boo ñu contacté bala ñoo ñëw bañ xam turam ak turu ndeyam, incha Allah bi xaw lay xooti, buñ ñëwee bala ñoo dellusiwaat dana bàyyi li muy def. Képp ku nekk bitim réew amoo liggéey, même chose. Waaye it am ñu ne ci réew mi ñu naan ma ndax sëñ Seex bi waa bitim réew ñoom moom lii ngay wax, may leen déedéet, ñun teen lañ. Sama benn paa ma tëjee foofu bu ma doon jàngal lasraar ba ma wax bu am solo. Mu ne ma Yàlla jikkoy teen la yor. Ma ne ko ah ndax lan? Mu ne ma Yàlla jikkoy teen la yor mooy teen bala nga koo jëfandikoo coono ya nga cay daj Doo ko wax kenn. Mu ne ma da nga uti caterpillar mu ñëw gas, da nga gas, poussière bi dana génn, pënd bi génn, nga tilim, ku la romb seexlu laa may ndox, ngay naan aka ñaq aka muus, waaye heure bu ndox mi ballee, dëkk bi pay daw ut si ko. Mu ne ma Yàllaa ngoogit mooy Yàlla, boo koy ut da nga cay sonn, di gàpparndiku, di wérdoo alxal bu salim, sa xol bi set, nga yéene ñëpp jàmm, di zikkar ismul azam. Waaye nag njëkk loolu yëpp ngay def nag, na fekk yow nga am xol bu sell te laab, na fekk it nga xam fan ngay jaare Yàlla. Bu nit ki ñëw ci ñaan lu ci Yàlla ci yow, gënu la ndey, gënu la bàyyi, gënoo ko ndey yow it, gënoo ko bàyyi, te it gënoo ko teg ci. Dafa am yaakaar képp ci yow ñëw. Yaakaar googu ngelawaay na ko Yàlla lal, yaakaar googu ngelawaay na ko maanaam zikkar lal, yaakaar googu na ko xam-xam lal. Mooy képp ku am soxla bu dul mooy Yàlla, du yàq mbokk, du tas diine lislaam, heure boo ñu contacté danañ ko faj. Képp ku nekk Italie, France, Espagne, danañ départ le 13 incha Allah, danañ fa def 20 jours. Tournée bi ñaari pàcc lañ ko def. Benn partie bi ñu ngi ciy oo patriote yëpp. Mbooleem patriote bu ñu bëgg a gis am soxla, ubbil na la suñu bunt, ubbil na la suñu kër, ubbil na la suñu jëmm, ubbil na la suñu xol. Xol bi nag, li tax ñu ubbi ko, amuñ ci jëmm lu gën a foor xol, ndax bu xol bonee lépp bon, bu xol baaxee lépp baax ci jëmm ji. Xol bi nag jàpp nañ ne baax na, moo tax ñu ubbil leen ko ngir seen xol yu tedd yu baax yi ñëw ñëw jëflanteeg ñun. Ma ne soxla boo am, nañ tëj sa njaboot 10 ans, wala nañ la tëj, nañ tëj sa mbokk 10 ans, ñu ne mënatut a génn, crime bu mu mënti def, contacté ñu nga seet ñu fañ dal. Jafe-jafe boo mënti am bitim réew, contacté ñu. Su dee da ngaa bëgg li si xaarlu, contacté ñu. Boo nekkee ci réew mi it bëgg a seetlu, contacté ñu, danañ la dimbale. Cabinet bi day faj mbooleem feebar, day traité diabète, day traité ndoxu siti, day traité hémorroïde, day traité néew kattan, day traité hépatique A, hépatique B, hépatique C, day traité cancer de cœur, cancer de foie. Am nañ fi xeer boo xam ne Inde la jógee. Képp kuñ ko jox, incha Allah bi xaw laay waqti mu koy jëfandikoo, feebar yi ma wax yëpp bu nekkee ci moom da koy dindi. Maa farat naa fi kitaabin min shay'in. Yoon bi daal mooy ubbil nañ leen robinet yi, ubbil nañ leen teen yi, ubbil nañ leen géej yi, ubbil nañ leen ndaxa yi. Yéenay xool kenn ku ci nekk la nga bëgg ak na nga bëggee, nga ut pot bu méngoog sa soxla, nga ñëw ngir tànq. Yoonu fajukaayu aajo la, tàllal nañ ñëpp loxo ngir faj seen aajo, parce que Alquran moo ne fasalu ahla zikr. Yàlla moo ne ñi xam te man te am, toujours obligatoire la ñuy dimbale ñu mënut, tey fàttali ñi xamut. Kon ñu ngi leen di fàttali yoon bi ñu tax a jóg, ne yoonu fajukaay aajo la. Mbooleem li am ci cabinet bi dana ñëwaale foofa. Ku bañ a dugg kaso, ku bëgg a nekk ci jàmm, ku bëgg fay wax, ku bëgg ñu génn la ci jafe-jafe, boo ñu contacté ci numéro yi danañ la dimbale incha Allah bu neexee Yàlla, Vito.
Pape Cheikh Diallo, foofu la ñuy daanele. Dégg nañu benn rakkam bu wax, déglu nga ko?
Déedéet, déglu ma ko dox dëgg.
Nee na liñ koy jiiñ nii yooyu yëpp de du dara amul.
Ah, c'est normal.
Site yi wax ak xeetu mbir.
C'est normal mu waxee noonu, parce que deret dafa fort, te it nit boo bokkee ak moom, bu ñëpp noonu wax ne da nga dafa bon it, doo nangu ne dafa bon. Même soo ko gisee doo ko nangu. Mais lu justice wax, journal yi wax ko, ñu bind ko mu jàll, mu nekk ci ay PV, yéen journalistes yëpp ngeen liir ko jàllale ko. Yaakaar naa loolu leneen lu ñu ci bëgg a indil it film lay nuru ci ñun. Ah, mais li am importance rek mooy bokkuma ak Vito, déglu ma bu baax. Bokkuma ak Sénégalais yi nga xam ne dañoo tëj buntu Yàlla, jàpp ne Yàlla mënta jéggal ñii nii. Yàlla mën naa jéggal ñu raw ñii. Pour que dire vrai muy leer. Ci kaw nag ñoom mbonte gii ñu def, ñu xam ne mbonte bu garaaw la. Mbonte bu garaaw mooy acte contre nature. Yàlla da koo bañ ba tukkal ci àdduna, rey ci aw xeet, dëpp leen ba amuñ bàmmeel, afaa mu leen rey mu gumbaal leen. Kon kooka képp ku cay nekk war ngaa xolaat doomu jullit gi nga doon. War ngaa xolaat ki nga doon, war ngaa xolaat valeur yi nga doon. Réew mi dafa dem a dem ba doo xamante koy óolu, parce que secteur boo laal rek ñu ne ñoom ñang ca. Secteur boo laal ñu ne ñoom ñang ca. Te dara waralu ko lu dul privilège ak bëgg poñetam àdduna. Gone yi, moytu leen poñetam àdduna. Xam leen fi ngeen teg seen tànk. Moytu leen rusloo seen wayjur yi. Wayjur dafa foor. Mbokk dañ koy sàmm. Waaye nit koo xam ne yaa ngi ci mbir mii, déglu bu baax li ma lay wax, wala nga nekk ci mbiru maanaam bu jigéen bi lees benn xawma, wala yu bon yu mel noonu, nekk ci bëgg koo dindi, mbaa xam nga ne am na koo xam ne Vito dugal nañ ko ci, bëgg na cee génn, waaye li tax mënu cee génn xamu ko. Heure bu tëddee moom kenn, conscience tranquille ñëw, am na lu ñuy wax mutmainal nafsa, day ñëw ci yow di la delloo ci Yàlla. Yow mu baax mii, yow mu nangam mii, war ngaa mel nii, war ngaa def lii, ba taa kii tux, kii naan sàngara, Kii njaaloo, kii def leneen leneen, heure bu tëddee mut ma ina nafs bi day ñëw di wax ak moom te du xam lan la. Naan ko génnal ci lii nga nekk, lii nangam. Kooku xam nga heure boo fa àggee mooy lan? Nee nañ kooku nit ku koy def Yàlla génnut ci yow ba tey, Yàlla nga la xëcc ci boppam di la wan ne la génnal ci seytaan ñëw ci man. Kon Yàlla bañagu la ba tey. Yow mi àgg fii nag bëgg koo bàyyi, bu guddi jotee ba suuf sedd, 3 heures du matin, ñëpp tëdd, tàllalal sa loxo, tàllalal sa loxo, nga jël 6666 baatu yaa Allah, yaa xafuuru, yaa rahimu, yaa Allah, yaa xafuuru, yaa rahimu, nga koy zëkkër 6666. Barke yonentu Yàlla Muhammad, ku ci sax juróom-ñaari fan ñaan Yàlla mu génne la ci la nga bëgg, Iblis mënut ci yow dara. Da ngay génn ci la nga bëgg dem ci yoonu Yàlla, waaye boo ca demee it nga fexe caa génn jëm ci yoonu Yàlla, sax ca. Yàlla ñu Yàlla saxal ci boppam, Yàlla ñu Yàlla bëgguloo boppam, Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam. Ndogal yépp Yàlla ci Yàlla lay jógee. Ku bon Yàlla la neex, ku baax Yàlla la neex, waaye ku bon it sab sabab lu la, ku baax it sab sabab lu la. Parce que borom Laxdari nee na maanaam nit man ta xaar, warta xaar ba naan damay xaar ba Yàlla jubal mu, déedéet. Ataa yahdina laa, déedéet. Képp ku def loolu def nga lu maanaam li bokk ci mandargay texee di. Mandargay texee di nag weesuwul maanaam nga naan damay xaar ba Yàlla jubal wala ba Yàlla baaxal ma. Acte contre nature baaxul, képp ku koy encouragé baaxul. Ña ca nekk, képp ku ciy jël benn image di ko baaxal naan et pourtant ku baax la, ku bon nga yow. Ndax képp kuñ ne woon sa baay góor jigéen la nga xeex ba suba. Képp kuñ ne woon sa doom ji góor jigéen la nga xeex ba suba. Kon baaxul. Ña koy def sax dañ koy nëbbu. Koo ca dajee na ko dégg naa góor jigéen nga, mu xeex ak yow, pelante la. Te pourtant moom la. Kon kay même moom sax xam na lim nekk baaxul. Waaw, boo nekkee lu baaxul boo koy nëbb, boo ko la ko wax nga pelante ko. Waa jërut nga tëjuwaat nag ñaan Yàlla, wala nga xool ñu la mënal ñaanal Yàlla nga génn ci. Mbonte seytaane da koy def, def da koy def, nafsu bakkan da koy def, maanaam tabia doomu aadama da koy def, ak yeneen ak yeneen. Yàlla nañu Yàlla jubal ci boppam ba génn ñu ci yu bon yii, génn ci mboolem ku ci nekk, parce que acte contre nature du jëf ju baax. Te nag état bi na ci jël ay loi yu sévère. Loi yi nag 5 ans bi dafa ndaw, nañ def, dañoo waroon def 10 ans jëm 15 ans, mu ànd ak travail de force xaw ma. Parce que tëj leen suñ biir di leen faj suñ xaalisu réew mi ba pare retourné di leen jox lekk, di leen jox naan, loolu dafa yomb. Ci lu ñaaw teef génn jël feebar bi di ko tasaare ci réew mi, nit ñi di feebar, suñ xale yi di feebar, suñ yaay di feebar, suñ baay di feebar. Te ñaata nit lañ ko wàll ñoo xam ne dem nañ séq ak seen jabar te xamuñ ko woon. Seen jabar yooyu bu ñu demee tas ci diggante bi, as góor goo xam ne yoonam nekku ci takk ndaw sa sëy ak moom am ca feebar ba, ak doom juddu ca, doom des yoonam nekku ci moom tamit am ko ca. Lu gën a bon loolu, Vito? Lu gën a yées loolu?
Waa coalition ban jàngat ngay am si ñoom moom?
Coalition ban la?
Diomaye.
Vito na yow da ngay yàq programme quoi. Ay dara nañ tëj. Damay wax ci Pastef génn ma nga may wax ci waxu Diomaye. Da ngay font quoi vraiment.
Ay ko ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet.
Maa ngi
Damaa gis ñu ne Mimi Touré daa dum mooy.
Non, yow xam nga li gën a bon mooy da nga xam fi nga may jaar quoi.
Ñu ne Mimi Touré daa dum mooy Sonko keroog. Waaw, loolu la ñu wax ñu.
Ay dara ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne Yàlla na Yàlla def jàmm ci patriote, def ko ci réew mi, def ko ci mboolem ñu doon seetaan vidéo bi. Képp ku sa aajo nar a faju ak soxla boobu mënti am, Yàlla na la Yàlla omat ba nga ñëw bañ jëflante. Képp ku sa aajo narta faju, boo yoree ni milliard, Yàlla buñ jëflante, ndax gàcce googu sëñ Seex xaju ci. Waaye li may wax toujours, neexu ñoo jot téléphone, waaye ku ñu contacté jotoo ñu bàyyil ñu message ci WhatsApp bi. Yàlla na Yàlla defal président Ousmane Sonko jàmm, defal ko mbooleem réew mi, defal ko kilifa diine yi ak patriote yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayca, aleykum salaam. Di leen jox dig daje incha allahu rabbi sur 313 digital ak yeneen jotaay ak Serigne Cheikh Niass Aïdara laa fi àndaloon. Jërë ngeen jëf, ciao, ba beneen yoon.